Xam ne ci la ñu màggal di fàttali gane si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw nag ba ñu tàmbalee, daanaka am na 8 fan wër këru diine yi, seen taxawaay ak guddi gile, mag ñi fi nekkoon, li ñu doon bind ci Seyduna Muhammad ba seen muqaddam yi ak seen taxawaay. Ñu wutali Podor, fekki fa ki nga xam ne moom mooy Cheikh Baba Ndiong, di ko ñu ràññee lool, macha Allah, ci muqaddam seen Hajj Malick Sy. Ñu fekki fa sëtam di doom ci Cheikh Omar Baba Ndiong. Maa ngi la nuyu, Serigne Abdoul Aziz Ndiong.
Leen ziyaara, santaat Yàlla, di julliwaat ci Sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Macha Allah, di rafetlu bu baax invitation bi. Woo ngeen ñu tey ci loo xamante ne loolu dañ ci sawar a waxtaan.
Jaajëf. Kan moo nekkoon Mawlana Cheikh Baba Ndiong?
Tudd maam Alxaaji Baba Ndiong, fokk di nga tudd Cheikh Seydi El Hadji Malick. Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, mi nga xamante ne macha Allahu, gàmmu dañ koy wax, waaye gàmmu ku ko wax ci Sénégal te tuddoo Cheikhul Xaaji Malick dina xaw a doy waar. Kon maam Alxaaji Baba Ndiong, lu mu root rek mi ngi ko rootee ci géeju Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Tabarakallahu, Yàlla dogal nag Yàlla wanale ko moom Cheikhul Xaaji Malick ak góor Yàlla boobu di Mawlana Alxaaji Baba Ndiong.
Nan la gisee ba jokkoo kii di Seydi Hadj Malick Sy?
Mi ngi daje ca Ndar na góor gi Xaaji Baba Ndiong ànd ak góor gi Alaaji Salif Mbeng. Tabarakallahu, ñu ngi ñëw nag, ñu ngi tase ci benn barab bu ñuy wax Bafulaabe. Fa la ñu daje. Mu fekk maam Alxaaji Baba Ndiong, fekk maam Cheikhul Xaaji Malick mi ngi ci digg waxtaanam ci wàllu Alquran, ci firi Alquran. Ci noonu nag la fekk Cheikhul Xaaji Malick di waxtaan ba wax ba tolloog alam tara, alam tara, xanaa gisuloo. Ah, ci la góor gi nag maam Alxaaji Baba Ndiong nag daal di wan góor gi Alaaji Salif Mbeng ne ko ki ma doon seet moo nekk nii, mooy maam Seydil Xaaji Malick radiallahu taala anhu. Ci la jege si Cheikhul Xaaji Malick, nuyanteeg moom. Maam Cheikhul Xaaji Malick dalal ko, wan ko ne ko yow day ñoo bokk benn deret, waaye macha Allahu sa ay wajur sama ay wëllëre la, ñu ñoo bokk benn famille. Fa tabarakallah, wax ay kaddu yu rafet, wan ko nag ne ko ah, bala may mën di jëflanteeg yow nag, fokk dana am sa ndigalu ay wajur.
Kon daal mel ni am kilifa lu am solo la.
Li nga xamante ne moo xaw a tumuranke ci jamono mooy am kilifa. Maam Alxaaji Baba Ndiong daal di laxas nag seeti ay kilifaam bañ jox ko ndigal. Ci la tàmbalee nag di jëflante ak Maulana Cheikh Seydil Hadji Malick ci gën gaa rafet ci jëflante. Ñu ànd nag ànd bu rafet, ànd njarnde, ànd jagsaaw, ànd fu nekk, ay ànd fu Cheikhul Hadji Malick mas a nekk te ànd fa ak maam Hadj Baba Ndiong. Ba dem nag ba maam Cheikhul Hadji Malick jël Alxaaji Baba Ndiong def ko homme de confiance am, jël ko taf ko ci boppam. Bokkoon na ci ñi gën a jege Cheikhul Hadj Malick, ba nga xamante ne dépense su këram sax ak li Cheikhul Hadj Malick daan dénkaane amaan lu muy denc, maam Alxaaji Baba Ndiong la ko daan teg ci loxoom. Góor gi ci maanuteem moo koy téye, moo koy doxale ci ndigal ni ko maam Seydi Hadji Malick daan joxe ndigal. Dépense su këram ba ma daan yóot suñu maam Safiyatu Ñang mi nga xamante ne mooy waajuru Mawlana Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy radiallahu taala anhu, dépense am maam Alxaaji Baba Ndiong la ko daan jox, mu ko daan yóot suñu maam Safiyatu Ñang mi nga xamante ne tabaarakallahu mooy waajuru Mawlana Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh. Maam Alxaaji Baba Ndiong ci maanuteem lu tolloog ay at yu bëri, ay lim yu takku, fa tabaarakallahu daan na jox. Ñu wax nañ sax ni mat na 7 at mu ko daan jox dépense, di ko yóot dépense bi. Am ñu wax 3 at, waaye daal ci dëgg-dëgg lim bi takku na, ay at yu bari la. Macha Allah, bu ko mësaat di jox dépense, du xoo, day ñëw rek dugal loxoom joxe dépense bi dem.
Lii di wone mandu teem.
Mësul xam ndax yaa maam Safiyatu Ñang ndax dafa xees wala dafa ñuul, dafa njool wala dafa gàtt. Mu nekkoon nit ku maanu. Gis ngeen maanute boobu, qualité maanute boobu dafa mel ni luy jeex ci àdduna, te maanute boobu moom la mag ñi doon dunde. Maam Cheikh Alxaaji Malick, loolu maanute googu maam Alxaaji Baba Ndiong amoon na ko, rapport de relation digganteem ak Seydi Cheikh Seydi Alxaaji Malick radiallahu taala anhu. Yemul foofu. Cheikh Alxaaji Malick nekkoon koo xamante ni kii ku mu mës a àndal rek, ndax Cheikh Alxaaji Malick dafa tegoon tànkam ci kitaaballahi wa sunnatihi. Keroog bi nga xamante ne gouverneur woo na maam Alxaaji Malick radiallahu taala anhu, bañ ko woowee convoqué ko ca biiru Ndar, tabaarakallahu, Cheikh Alxaaji Malick bu masaan a dox du gestu, muqaddam yi topp ko, taaliba yi topp ko, mbooloo mu bari ñoo toppoon maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick. Waaye ba ñu demee ba àgg, ba dugg ca bureau ba, tawgaay ba yàgg, ñu yàgg fa lool. Bi maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick génne, benn jëmm rek la fa fekk, muy Mawlana Alxaaji Baba Ndiong radiallahu taala anhu. Ngeen gis ni xoolal marque de considération boobu ak marque de détermination boobu nga xamante ne marque de fidélité boobu nga xamante ne topp sa sëriñ, ànd ak moom ba temps bi bañ ko doon li ñu doon wax ak moom yépp, ñu wax kook moom ba loolu jeex. Cheikh Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu génn. Waaye ba mu génnee, maam Alxaaji Baba Ndiongo kott la fa fekk. Bi mu génnee, mu ne ko: "Baaba." Mu ne ko: "Si." Mu ne ko: "Ah, ana gaañu?" Mu ne ko: "Gaa yi dem nañu." Mu ne ko: "Waaw, Yow nag lan moo tax demuloo? Mu ne ko sama ngor mayuma may ànd ak yow Seydi El Hadji Malick ba fii di dem di la fi bàyyi. Déedéet, kooku du Alxaaji Baaba Njongo. Alxaaji Baaba Njongo ci ngor gi, Alxaaji Baaba Njongo ci dal gi, Alxaaji Baaba Njongo ci bëgg Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Moo tax tabarakallahu mu ne ko bàyyaanaaka jahran wa maqsaduna ila yawm alqiyamati. Waaye yemul foofu, daan na dem sax ci biir wax bi bu xuus ba ca biir xaside bi mu ne iza laqaytuhu man rabbaahu cheikhi muridan saadixan waaye tayibal kalaami. Ngeen gis ni maam Alxaaji Baaba Njong am na foo xamante ne foofu la doon xool Cheikh Seydi El Hadji Malick. Cheikh Seydi El Hadji Malick aussi am foo xamante ne foofu la doon xool mboolem ñi ko Yàlla boole woon ci jamono. Fa tabarakallahu mu dem nag, ñu dem ay jamono ba maam Alxaaji ba ci loolu sax bi ñu génnee ci bureau gouverneur, mu ne ko baaba lan moo tax yow demuloo? Mu ne ko sama ngor mayuma loolu, man kay dama doon xaar tubaab bi jàpp la jàppaale ma, mbaa mu jàpp ma bàyyi la, ndax yow kat Seydi El Hadji Malick tubaab bi jàpp ma sànq ma rey ma sax moo gën, ndax man su ma tubaab bi reyee diine ji du yàqu, waaye yow Seydi El Hadji Malick su la tubaab bi jàppee loolu diine ji dafay yàqu. Kon nga gis ni Cheikh Alxaaji Baaba Njong radiallahu taala anhu nekkoon na ku bëgg bëgg sëriñam Seydi El Hadji Malick. Ba fa tabaarakallaahu keroog bi ko Cheikh Alxaaji Malick di yewi, wax nañ ni keroog bi Alxaaji Baaba Njong bi Seydi Hadji Malick génnee ci bureau gouverneur, bët yi mu xool Alxaaji Baaba Njong ca la ko defal la mu ko defal. Waaye yemuñu foofu, fa tabaarakallaahu keroog bi nga xamante ne maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick radiallahu taala anhu mi ngi war a yewi Seydi Alxaaji Baaba Njong bu war a dem, gis ngeen mbokk yi waa RFM fa tabaarakallaahu ci noonu ci la leen xamal ne leen ci la xamal Alxaaji Baaba Njong ne ko maa ngi lay defal benn lijaasa, waaye lijaasa bi ma lay defal bul ko tijji, na nga dem ba boo àggee Ndar nga soog ko tijji. Fa tabaarakallaahu maam Alxaaji Baaba Njong daal di dugg saxaar bi Tiwaawoon, wàcc Ndar, toog ci doju xeer wa ca wetu géej gi, ibbi enveloppe bi. Waaye bi mu ibbi enveloppe bi dafa wax ni Cheikhul Xaaji Malick dafa juum. Déedéet, maam Alxaaji Baaba Njong moo juum.
Ñàkkul na aussi ba mu ko gisee dafa daal gis ne li ëpp na ci moom.
Dafa jàpp ne liñ ko jox dafa ëpp, waaye ndekete lu mu yeeyoo la. Mu dugguwaat saxaar bi moom Alxaaji Baaba Njong, delluwaat Ndar, delluwaat Tiwaawoon. Bi mu agsee, macha Allah, mi ngi agsi tolloog waxtu takkusaan, ay boori tàkkusaan la agsi. Bi mu agsee mu fekk na maam Cheikhul Xaaji Malick mi ngi dugg woon ci zawiyam bu tedd boobu fa mu tëdd tey di leer. Cheikh Seydi Xaaji Malick génn. Bi mu génnee mu seen Alxaaji Baaba Njong, Baaba Njong jëm ci moom, mu ne ko baaba, mu ne ko si, mu ne ko hakaza umirtu, ni ñu ma ko digalee rek noonu laa la ko joxee, dellul noonu. Jamono yooyu bi maam Alxaaji Baaba Njong di waaj, yaramam mu ngi dee, ndax bëggul woon mës a taqale ko ak sëriñam bu tedd bi, sëriñam bi nga xamante ne fa tabaarakallaahu li leer ci àdduna tey Yàlla dimbali ñu ba mu leere ci mbind, Yàlla mi ngi ko jaarale ci Mawlana Cheikh Seydina Alxaaji Malick borom ala azimu leyla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami odulu. Cheikh Seydi Alxaaji Malick moo wootu gàmmu. Fan la woote gàmmu? Tiwaawoon. Waaye Tiwaawoon wa alat kul al aradi, ndax yu dammitura biha jismal imaam yi. Maam Alxaaji Baaba Njong fa ni Tiwaawoon gën na kawe suuf yëpp. Ñu ne ko baaba sa wax ji dafa ëpp. Mu ne Màkk tax maa wax, Madina tax maa wax, waaye nag Tiwaawoon suuf beneen suuf bu dul suufu Tiwaawoon, Tiwaawoon gën na la féete kaw. Fa tabaarakallaahu Tiwaawoon boobu nag moo làq jëmmi Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Ku sopp Seyduna Muhammad yëkkati say ñaari loxo ñu màggalee ko yonent Yàlla Muhammad, di leen ndokkeel. Mbokki RFM, kàddu yaa ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu ak di leen ziyaara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jaajëf Serigne Abdoul Aziz Ndiong di sët ci kii di Mawlana Cheikh Baba Ndiong ca Podor. Ñu jóge Podor wutali Thiès, seeti maam El Hadj Ahmed Baro Ndiéguène, dem fa nag fekki fa sëtam di El Hadj Ousseynou Ndiéguène. Maa ngi leen nuyu di la ziyaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Seydou Nourou, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Laaj bu njëkk bi mooy kan moo nekkoon maam El Hadj Ahmed Baro Ndiéguène?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maam Alaaji Ahmad Baro, ci jamono yi nga xam ne ci lay gane àdduna boobu, ci ñuy natt ci datu tubaab yi yombul woon, waaye li bari ci feeñ ci archive yi mooy 1823 ci la gane àdduna, ci dëkk bu ñuy wax Kasaas. Kasaas mi ngi nekk ci ginnaaw Kaffrine. Yàlla dogal mu jànge alquran ci wetu waajuram maam Medoune Jegéen. Medoune Jegéen Maahata moo ko jur. Maahata moom mi ngi ñu denc foofu ci dëkk bu ñuy wax Bele. Medun moom mi ngi ñu denc ci Kasaas gi nga xam ne fa la Alaaji Ahmad Baro juddoo. Waaye nag macha Allahu, moom comme ni mag ñi kenn ku ci nekk jóg wuti dara, loolu moo ko jële woon Saalum. Ginnaaw bi mu nekkee xaafizul Qur'an, jàng alquran ba pare, mu génn Saalum ñëw ci biir réew mi di wut ci xam-xam ak mottali tarbiyaam. Bi muy jóge Saalum nag ci la ko baayam joxe wird salaatul fatiha boo xam ne baayam mi ngi ko jële ci maam Cheikh Omarul Fuutiyu mubasharatan. Nettali bi guddi na, waaye dañuy wax ne maam Cheikh Omarul Fuutiyu moo dem ci dëkk booba ci jëwalaat yi mu daan def addiniya, fekk fas maam Medun moomu jox ko wird salaatul fatiha. Maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen mii nga xam ne nag moo sos gàmmu gi, Yàlla wamat ko mu nekk Tëngéej wala ci booru tefes gi, dund na fa 20 at ci ay surafa yu fa nekkoon ci fii nga xam ne ci Tëngéej moom la ñuy wax sanc ba. Bi mu fa defee tarbiyaam ba mu mat, surafa yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci seen ndigalu maam Seydina Muhammad ñoo ko ne: yow sa liggéey, suñu maam Seydina Muhammad nee na nga eggali ji ko ci Thiès. Looloo ko indi Thiès. Mu ñëw comme ni mag ñi kenn ku ci nekk, magi diine yi daanaka dëkk ba nga xam ne fa nga taxawee, fa nga taxawale diine, cosaanoo woo ci dëkk boobu.
Kon daal mu mel ni silsila bu Cheikh Omar Foutiyou Tall, ndax moom moo ko jox wérd, moom mi di bàyyu maam El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène.
Nekk ci silsila omariya di ay tiijaan, fu ñuy waxtaane ak ñoom ci Thiès, boo leen waxee dañ lay wax ne la ñun suñu cosaan Saalum la. Suñu maam moo ñëw Thiès, Yàlla may ko fi suuf, muy fii ñuy wax kër maam Alxaaji, muy dëkkub lëmm di titre foncier bu nekk ci biir Thiès. Tubaab bi defal ko ay këyit. Ginnaaw bi mu sampee këram, itteem bi njëkkoon mooy defar zawiya tijaan, ndax boobu dafa ëndaale moom wird tijaanam fii ci Thiès, wut ay toolam. Bi mu defaree zawiya bi wala bi mu dëkkee 2-3 at, ci la commencé taxawal gàmmu gi.
Ban at la ñëw Thiès toog fa?
En 1885 sanc kër maam Alxaaji gii nga xam ne fii la xalifaam bii fi nekk di sëriñ Mouhamadul Muniru Njegéen, di xalifa Alxaaji Ahmad Baro Njegéen. Alxaaji Ahmad Baro Njegéen bi mu taxawalee gàmmu gi ba pare, dañuy nettali ci ni ñu mag ñi nettalee ne gàmmu gi ci njàlbéenam jàng alxuraan rek lañ daan def. Mu defar ay teraanga, defar ay xéewal, bu taalibe yi ñëwee, waa Cees ñëw, mu def ak ñoom ay jàng alxuraan. Ñi nga xam dañu mokkal alxuraan di tari, ñi nga xam dañ ko mokkalul te ñu xam ne bu ñu yoree téere dañu mën a jàng, ñuy jàng alxuraan ci guddi gi yëpp ba fajar. Mu waxtaan ak taalibe yi, dénkante ak ñoom, saafonte ak ñoom.
Lan moo nekkoon alaqaat wala relation ak këru diine yeneen yi?
Ci wàllu alaqaat mook ay këru diine yi, moom Alxaaji Ahmad Baro bi mu sancee Thiès, mbooleem ku mu jamonoon teeloon ñëw nga ci këram gii. Dañuy wax ne moom Alxaaji Abdoulaye Niass bi mu jógee ci tukkeem bu mag bi nga xam ne ci la demoon Faas, def na ci kër gi fii weer. Buum ga nga xam ne bi mu nekkee Faas moom la natte woon zawiya Seydina Cheikh radiallahu anhu, suñu zawiya bi ca dimension yu njëkk ya, buum googu maam Alxaaji Abdoulaye Niass moo ci nattal suñu maam, suñu maam defar zawiya bi. Ginnaaw sa gi nag la ñuy am ay transformation di yokk zawiya bi ba dimension yooyu suux ci dimension yu njëkk ya. Su ko defee suñu maam Alxaaj Malick Si dañuy wax ne musul jóge Tiwaawan di dem Ndakaaru te wàccul fii ci maam Alxaaji Ahmad Baro, ndax bi Yàlla dogalee muy ñëw Thiès di fa am yu mu fi doon toppatoo si, dafa laajte ndax taalibe bu mag am na ci Thiès, ñu indi ko ci Alxaaji Ahmad Baro Njegéen. Ñu wëlërante, xaritoo, am lente ba kenn ku ci nekk lu sa moroom nekk rek ka ca des yëpp. Noonu njaboot gi nga xam ne mooy njabootu suñu Njaasaan itam noonu lañ doon jëflante ak maam Alaaji Ahmad Baro. Suñu maam Serigne Touba, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, dañuy wax ni bi ko tubaab bi jëlee muy war a dem ci tukkeem bi, mu indi ko Thiès ci kër commandant bi, mooy kër gouverneur. Alaaji Ahmad Baro la yónnee woolu ko maam Serigne Touba. Alaaji Ahmad Baro kott la yónnee woolu ko, dénkante ak moom, waxante ak moom. Alxaaji Ahmad Baro xam ne sëriñ bi mi ngi ci ay loxo, ba muy dem ay teraanga la jël, lu mel ni miskit, jël suukar, jël warga yóbbul ko. Tabarakallahu.
Lu ñu mën a jàpp ci ay mbindam moom mi di maam El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène?
Mboolem xutba yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ñun ci suñuy juma, ay bindu maam Alxaaji Ahmad Baro la woon. Di woon nit ku sàmm, di woon sufiyanke boo xam ne ku xóotoon na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral ñaari projet am yi gënoon a mag ginnaaw sanc këram, defar zawiyam, mu daal di defar gàmmu ci jamono boobu. Boobu it xëy na tudduwuñ ko gàmmu, màggal juddu yonent bi lañ doon wax. Bu bis bi jotee ñu defar ay berne, jàng alquranul karim, màggal bis bi. Moom noonu la ko daan defar. Soo ko defee kon Seydou Nourou.
Tabarakallahu, ñi ngi ndokkeel adduna bi yëpp ci turu Serigne Mouhamadul Munir xalifa bi, di ndokkeel xulafaay jullit yi ci adduna bi yëpp, di ñaan nii Seydina Muhammad leerale woon adduna bi, suñu adduna bi ak lëndëm lëndëm yi ci nekk, yàlla na leer leeraay goo xam ne adduna bi ñëpp a ci am càmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel ñëpp. Bu ñuy wax dëgg dëgg nag, lii mooy gàmmu Cees. Maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen moo ko fi sancoon. Boobu ak léegi am na 137 at, di 137 ans ci édition bii nga xam ne ñuy def. Sëriñ Mouhamadul Munir mi nga xam ne moo jiite tam di xalifa bi, jiitu njaboot gi yëpp, taalibe yi. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ziyaare ñëpp, di leen ziyaare, di ñaanal rajo bi yàlla na ko Yàlla gën a barkeel ci barke Seydina Muhammad. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mu ngoog, jaajëf El Hadj Ousseynou Ndiéguène, di sët ci Maulana Maam El Hadj Ahmed Baro Ndiéguène. Ñëw fii ci Ndakaaru, dem kër Sëriñ Mansour Sy Jamil. Ñàkkul ne xel yi dem nañu ci kii di Sëriñ Moustapha Seydi Jamil, di ku ñu ràññee woon lool, di taaw ci ku tedd kii di Sëriñ Babacar Sy. Kan moo nekkoon Maulana Seydi Jamil? Dañ ci ànd ak Sëriñ Moustapha Jamil Ndiaye Wakam, di turandoom, bokk ci kër gi. Maa ngi leen nuyu di la ziyaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ndax mën nañoo xam kan moo nekkoon moom mi di Seydi Jamil?
Seydou Nourou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa RFM gépp. Tabarakallahu, Seydou Nourou, laaj nga lu am solo, lu mat a waxtaane, lu réere ñu bare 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 bare. Yàlla tabarakallahu, Yàlla dafa dogal Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha, waxuma mooy taawu sëñ Babacar Sy de, waaye mooy sët bu góor bu doom ju góor jur bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy teg, bu Seydi Hadji Malick teg. Mooy doom joo xam ne Seydi Hadji Malick Sy maamam moo ko tuddal boppam, tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Seydi Aboubacar Sy taawloo ko ca Louga. Seydi Hadji Malick jóge Tiwaawan dem Louga tuddi ji ko, moom maam moo ko maam Malick Sall.
Kon mu mel ni ñaari Malick ñoom ñoo ko tiim dal di ko tudd.
Ñaari Malick ñoo ko tiim tudd ko, muy taawu Cheikh Seydi Aboubacar, taawu maam Mansour, taawu maam Abdou, di taawu maam Habib. Ñëw ndëkk bàyyoo leen nekk seen taaw. Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha jàng alxuraan ba xam li mu xam. Maam Mansour ne sëñ Babacar Sy: "Jox ma Moustapha, li ñu def ci mag ñi ma def ko ci moom." Maam Mansour yar Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha.
Kon moom mi di Maam Mansour Sy bal xaw mi, moom moo ko dal di yar, def ci moom li mu war a def.
Cheikhul xaw mi, bàyyu xalifa bii tey, moo yar Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha. Lu nekk ci moom moo ko def ci moom. Muy maam Mansour fini, di Cheikh Seydi Aboubacar fini, di taaw boo xam ne ni maam Mansour wéetal gu mu daan wéetal Yàlla ba du bëgg a mos sax lu neex. Buñ ko mosaan jox lu neex pour da koy du ko bëgg a ñam, mais Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bu ko nee papa ñam ci, fokk mu ñam ci. Te Moustapha rek la ko daan wooye. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu, ci gaawal ko rek, nekk ci ay diggante papaam yooyu di tarbiyu tarbiyu bu rëy rëy. Ndax moom nee na ci moom la tarbiyu jeexe, tarbiyu ay baayam yëpp, ba baayam xëy bis yëkkati ko indi ko Ndakaar que Moustapha mu ne ko laa baykat, mu ne ko toogal Dakar te xaar, insha Allahu taala lépp dina la fa fekk. Ci déggal waajur mu ñëw toog Dakar, toog Dakar ba Cheikh Seydi Aboubacar Sy génn àdduna, mu toog Dakar. Gëm la Cheikh Seydi Aboubacar Sy waxoon ci moom ne ko lépp dina la fa fekk. Ànd ak mag ñi ci ngor, di leen tarbiyu tarbiyu Seydi Hadji Malick.
Ñu sax wax ne da doon def gàmmu samedi june.
Mooy yonent bi rek. Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha samedi bu jot dafa daan gàmm. Dëkk bi yëpp Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha tant na ko gàmm.
Kon daal dafa wuyoo tur wa Seydi Jamil.
Tur wi dafa wuyu Cheikh Seydi, dafa wuyu borom, mooy Seydi Jamil. Jikkoom dafa rafet, xam-xamam rafet, dundam rafet, léppam rafet. Yàlla may ko nag mu taawloo Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Moom ni mu nekk taawu Cheikh Seydi Aboubacar Sy, noonu la Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour nekk premier petit-fils Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Tey jii mu nekk xilaafa gi, na baayam nekk woon xalifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy, noonu la nekk tey xalifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Tabarakallahu, loolu daal pour bañ a jël temps. Yal na Yàlla dolli sutura te yàggal fi suñu xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour. Ay projet am yal na Yàlla mot.
Amin.
Mook ay rakam yëpp.
Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour it, xalifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy gii mu yor, yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ba ñëpp ne eskay. Yàlla am na ko, mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jaajëf Sëriñ Moustapha Jamil Ndiaye Ouakam. Ñu tam bàyyi xel tey jile fi ci Tiwaawoon tàkkusaanu Seydi Jamil, ki ko tax jiite di doomam bi di Sëriñ Mansour Sy Jamil. Mbokku jaa ngeen jëf, lii moo façon tey ci yoonu gàmmu. Daanaka sax tey lañ ko yemale émission bi lee, di jaajëfal bu baax a baax képp dara koo xam ne yaa ngi si njabooti kilifa diine yi, taxawaay bekk tontu yi. Waaye tam di jaajëfal bu baax a baax nag kii di Serigne Mamor Mbacke, jàpp bu baax a baax ci liggéey bi ci nataal yu neex yi, macha Allah, la ko tàmbalee Tiwaawoon, Touba ba fii tey. Waaye tam jaajëf moom mi di Alioune Ba mi nekkoon ci xarala yi boobu ba tey. Jaajëfal tam RFM yëpp ci liggéey bi nga xam ne jot nañ ko ci amal. Waaye tam auditeurs yëpp, di ziyaare war këru diine yëpp. Ñi fi jàllul du suñu coobare, ñàkkul ne incha Allahu taala jëmmi jamono dinañu defar tour bi ba ñëpp jot ci, incha Allah, ba at bi ñu dëgmal. Wa kullu amin wa antum bi xayr. Wasalaamu aleykum wa.